Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki internet yi ñuy suivre ci Lutte TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Waaw, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal àddina, di ko ñaanal réew mi yépp. Bëgg a ñëw nag indil leen suñu gis-gis ci benn combat boo xam ne taxaw na. Boobu nag mooy Siteu bu Lamsaar, ngeen xam bu baax a baax, ak ki nga xam moom mooy Guy gi nekk ci école de lutte Mor Fadam. Ki ko tëgg nag di Pa Abdou Fall. Bëgg nañ ci tamit dolli Malick Niang, situation tamit bëgg nañ cee ñëw ak mbër bu mel ni Garga Mbossé. Mat jàkkaarloo nag Mouhamadou Lamine Seck. Lamine, dinaa la laaj ci benn combat boo xam ne taxaw na, Pa Abdou Fall moo ko tëgg, muy Siteu, nga xam ko bu baax a baax, ñu koy woowee la phénomène de Lansar, mu jóge ci ndam lu rëy digganteem ak Zos, dóor ko mu daanu, jóge fa dem États-Unis. Tey mu ñëwaat ñu digganteem ak Guy gi taxaw. Guy gi nag Boy Niang, gis nga ni mu ko daane. Yow boo ci doon indi sa xalaat wala sa gis-gis, ban gis-gis nga am ci combat boobu?
Waaw, salaamaaleykum, ñu ngi lay ziar Babacar. Waaw, combat bi moom foog naa ne yaa ma gën a xam sax combat boobu ni mu nar a demee. Wala xaw ma kuy daan de, waaye du nekk combat bu yomb. Du yomb surtout si Guy gi.
Pour maanaam ci yow lu ko nar a jafe ci Guy gi?
Ci Guy gi, parce que Guy dafa jóge si ñaari défaite. Gëj naa daan depuis bi mu daanee Zos. Ñoom ñaar ñëpp mu mel ni Zos lañ mujjee daan. Ku ci nekk da nga koo dóor mu daanu.
Waaw, loolu am na.
Mais combat bi du yomb ci Guy gi parce que ki muy bëreel xale la, moo gën a nekk xale te moo gën a dal xel.
Fi ñu toll nii.
Waaw, moo gën a dal xel. Am na mbooloo, am na ay mbokk. Waaw, kon Guy gi daal foog mu rey boppam moom ci wàllu entraînement. Te it mu ngi koy wane. Ndax jour bi nga xamante ni Siteu ñibbisi na, ay 3 jours 4 jours lañ ci teg ki nga xamante ne mooy Guy gi. Jour bi Siteu ñibbisee, 3 jours 4 jours lañ ci teg Guy gi dem.
Dem États-Unis.
Waaw, dem États-Unis pour yokk dooleem. Xam na ne combat bi foog laaj na doole parce que ki mu bëreel moom moo ko sut. Kon foog mu yokk dooleem.
Waaw, loolu moom du am lu wér.
Ndax gëj nañoo gis Guy gi am doole. Guy gi ni mu doon amee doole, da doon toog Sénégal fii, Guy gi heure bu doon bëree bu sumee ko ñëpp xam ne kii liggéey na. Mais dernier combat mi yëpp Guy gi kenn xamul ban état lay andi.
Waaw, loolu moom ñëpp a ko constatel seen bopp, Sénégalais yëpp a ko gisal seen bopp, ndax lu ne fàng kenn du ko jeex, Lamine. Te Siteu nag dinaa la wax benn affaire, toll na fi mu ne nii ci étape boo xam ne nii arrêté ko dina jafe, parce que gis nga bi mu bëreeg Sa Thiès, donte daanu na ci, mais terewul mu continuer, parce que dafa nekk mbër moo xam ne fi mu ne téye ko du yomb, ndax mbooloo mi mu yor bari na, te li muy dégaase ci làmb di ko doxalee ci signature yeeg lépp, promoteur yi dañ ko soxla. Moo tax combat bi, gis nga yow wax nga ko, bi mu jógee tey ci combat ma guy, combat ma kii nga xam moom mooy Zos, dafa jekkee-jekki ñu wax ko mu ne soxlawuma Guy gi. Kon boobu da ko doon laaj.
Waaw, moom xamoon na ne Guy gi lay bëreel.
Waaw.
Loolu moom ñëpp xamoon nañ ko bi Guy gi daa bi Siteu daanee Zos, ñëpp xam nañ ni Siteu Guy gi lay bëreel. Léegi nag loolu stratégie la bu mu tegoon, ndax gisoon nañ ko ci ki nga xamante ne mooy Balla Gaye numéro 2. Bi mu daanee Tyson, dañ ne ko Yékini, mu ne soxlawuma Yékini.
Waaw, loolu amoon na fi.
Ba Yékini dafa siisu ci wax jooju noonu. Def conférence de presse ni Balla Gaye 2 laa soxla moom tamit.
Waaw, parce
Ñu wax mu ne Balla Gaye 2 la soxla, Balla Gaye 2 amul doole, mënul bëre. Même chose bi la Siteu def, parce que xamoon na ne moom tamit Guy gi adversaire am mooy Guy, amul beneen adversaire bu dul Guy gi.
Waaw, kon nag Guy gi moom boo bëggee dëgg-dëgg am na liggéey. Waaw, am na liggéey, ndax it xale moom fi mu nekk, xale moom doole da koy yomb wuyu si, ñaan it da koy yomb wuyu si. Comme nag moom moom mag ci at, moo jiitu ci làmb itam, moom Guy gi war na jóg. Loolu nag dafa mel ni wax ji tàbbiwul ci noppi ku tax, parce que jóg na ba heure ba jotee, ndax kii daa ñibbisi rek jógee États-Unis, comme ni nga ko waxee, defu fi 4 jours moom mu dem États-Unis pour lan? Xëy na pour wuti doole. Waaye nag niñ ko mujj a gisee ci làmb moom du forme boo xam ne moom lañ xamee nag Guy gi. Waa xaw ma nag États-Unis bi moo koy def wala dafa entraîné tul wala ña mu daan déggal da leen a déggalatul, parce que mbërit nag Lamine, des fois liñ naan ko wàcc sa ànd rek ànd boo toog mu toj, des fois nag dañuy wàcc seen ànd. Te ku yor ku mel ni Mor Fadam ak li mu def si làmb, def ko si boxe ak yooyu, ay ñoom ngay lum di la entraîné, yaakaar naa boo yemee ci seen ay loxo wéy ci seeni waaw, am naa yaakaar ne mën nga am lu ne si làmb. Te Guy gi bu jëkk bu wax dëgg bañ ko daan gis bu summekuwaan di nga xam ni kii doole la indi. Boo xoolee dellu ci combat ak Ama Baldé, combat ak Basoka, combat ak kii nga xam mooy Ama Neex, digganteem ak Mbaye Diouf, combat yu intense lay bëree. Tafa Junior bëri nañu stade Iba Mar, digganteem ak Zarko, combat boobu ci la déclenché. Kon Guy gi moom ñu xamoon moom lañ bëgg a gisaat, mais TNT bi donte dugg na ci, mais wane wu fa lu convaincre nit ñi, ndax gis nga na ko fa Ama Baldé def digganteem ak Tapha Tine, da koo ñàkk. Zos la fa daan te daanu ko ci bëri ci benn crochet boo xam ne ci ngelaw li la jógee rek, crochet droite laaw bu dal rek mu dal ci mâchoire waa ji toog.
Li ma la mën a xamal daal mooy combat boobu du yomb moom. Ndax Guy gi moom bu xulee ba Siteu daan ko, dina tegale trois défaites. Te su boobaa carrière am moom la yàlla xam doy na.
Non, moom kay.
Siteu tamit dafa bëgg a bokk ci ñoom Sa Thiès. Moom foo moom ñooñ ñooy problème am. Sa Thiès, Ama Baldé, Boy Niang, foofu la bëgg a bokk. Xam na ni foofu am na fa place. Léegi daan Guy gi rek moo koy may foofu place am.
Waaw, boo xoolee sax dugg na fa nag, parce que ku Guy gi dafa daan Ama Baldé.
Yaa ngi dégg? Kon nag kuy bëre ku daan Ama Baldé tey, boo daanee Guy Gi, place am mën na fa, kenn du ko fa bañ. Waaye leen itam nag na sóoraale bu fa daanoo itam nag, moom it am na ñu muy bañ ci ginnaawam, dinañ ko fa fekk si. Am na mbër yu xëccu ngir bëreeg Siteu boobu ba tey, dinañ ko fa fekk si. Mbër mu mel ni Diène Kaïré bëgg na bëreeg Siteu. Yaa ngi dégg? Mën nañ ci citer yeneen mbër, ay Tyson 2, Boy Bawal. Yaa ngi dégg? Bëri nañu. Mbër yooyu yëpp a ngi ci ginnaawam yoo xam ne bëgg nañu bëri ak moom. Kon moom it daanu du ko arrangé foofu. Il faut bu leen bëggee romb, il faut mu daan pour mën a dem ci kaw daal. Waaw, comme ba tey bu ñu continuer rek gis-gis bi ba tey, Malick Niang waxoon nañ leen ko ci présentation bi. Malick Niang nag dañ ko gisoon, Lamine, mu bëre woon ak Ama Baldé 2013 wala 2014. Ba mu ca jógee ba tey bëree waatul, mel ni mbër mu ne ci ay xaw ma daal lu xew. Demoon nañ sa bay dégg ne Malick Niang bàyyi na làmb.
Waaw, loolu moom moo ko waxaloon boppam, moo toog si télé bi ni bàyyi na bëre. Instant boobu noonu ñoo ngi doon dox combat am ak Garga Mbossé, ñu invité leen ñoom ñaar si benn télé. Malick Niang ni bàyyi na bëre parce que dafa xaar ba xaar di. Ma foogoon nag loolu waxu mbër la rek, mais boobu ba léegi Malick Niang kenn gisu ko mu bëre depuis défaite am ak Ama Baldé. Te Malick Niang, li ma si jaaxal moom, suy bëre day mobiliser, day feesal stade bi. Ah, su bëree day bëre ci fulla. Malick Niang tamit bu sumee ko da ngay gis mu nekk ci état. Malick Niang daal lenn rek la mënul moom ci làmb, muy fecc. Waaw, bu dul loolu daal mën na lépp làmb. Situation bi nag moom jaaxal na ma torop moom.
Waaw, fecc mënu ko, waaye man dinaa la ci yokkal leneen sax. Defet itam daa mel ni mënu ko digérer. Te sportif nag da ngay mën a wan na defet, parce que tamit moo lay tegaat ci raay bi. Mais nag bu fekkee da nga bëgg ne tout le temps da ngay gagner rek, tamit des fois mën na la handicapé. Parce que boo xoolee bi combat am yëpp da ko gagné ci gagné bu gaaw, ñëw la mu séntu woon ci diggante ak Ama ak communication ba amoon ca làmb ja, ba mu ñëwee loolu war ko ci biir combat, ndax Ama da koo ragalul, ñëw joxe boppam, indil ko pièce boo xam ne mënut a xeex ak moom. Ama duma ko, boo xoolee ci biir combat bi daan ko. Loolu nag da nga koy wan na un grand champion, da ngay jéem a digérer loolu pour nga mën a génnaat. Boobu ba tey nag mu ngi nekk ci ay situation, ñu ngi naan combat am, wax nañ fi digganteem ak Garga, digganteem ak Lagros, digganteem ak Tapha Tine, coow nañ ko fi ay combat yu bëree bëri. Ba tey gis nga, mais combat yu benn taxawagu ci. Kon Malick Niang daal fi mu nekk nii, situation bi mu nekk nii actuellement moom, wax dëgg Yàlla, man jàpp naa ne du place, du situation, nekkul ne situation boobu la war a nekk ci làmb. Il faut que mu jëm a defaat ay effort wala ñi ko entouragé fexe mu am combat, ndax digganteem ak Garga Mbossé làmb dàqu ko, te Garga ngi fi amul adversaire, moom amul adversaire. Yaa ngi dégg? Kon yaakaar naa ne ñu mel ni ñoom Luc Nicolaï wala Leewtoo Production wala ay Teranga Events ak ñoom, xam nga promoteur yi fi nekk yëpp, ñoom Fallou Ndiaye, nañu bàyyi xel combat boobu. Combat bu neex la, Malick Niang bu Yoff ak Garga Mbossé bu Dóor Dóoraat. Yaakaar naa Lamine, lamb dàqu ko, amateur yi soxla nañ ko trop.
Non, lamb dàq ko, lamb ju neex la. Moom Garga Mbossé moom nga tudd tamit, moom bi des fois day yéeg, des fois mu wàcc. Bi mujjee wàcc mooy digganteem ak ki nga xamante ni mooy Boy Niang numéro 2. Bi mu ko daanee ba léegi, ki nga xamante ni mooy Garga Mbossé wàccaatul ci terrain.
Waa Garga day, boo xoolee moom itam mook Malick Niang xawuñoo soree lool lool lool. Xëy na moom sax jóge na ci combat ku mel ni Lagros, daan na fi Lagros, jóge ca ñëw bëre ak Boy Niang tamit. Ba mu ñëwee vraiment lañ ko doon xaare ci wàllu kattan ak doole, wane wu ko ca combat, parce que am na ñoo xam ne sax seetaankat yu bëri sax dañ jàpp ne am Garga mi sax dafa xaw a am lu mel ni ragal ci boppam, ndax na mu bëree ak Malick ak Boy Niang ba mu ñàkkee combat, moom tamit daa bëriwul, def année balance. Ren jii fi mu nekk nii amagul combat. Kon moom Garga itam man dama gis gis ma am ci làmbam mooy ci làmbam da ko tere, da ko desee jël au sérieux, parce que Garga Mbossé waroon na romb fii, ndax Garga mën naa bëre. Garga doomu séréer la, bu tuusee mu neex, su feccee mu neex, ndax mbërum cosaan la. Te itam wax dëgg Yàlla kenn du ne néew na doole.
Amateur yi bëgg nañ ko trop.
Amateur yi bëgg te toll na macha Allah ni mbër yi. Kon nag li des mooy tamit xam nga carrière itam des fois nag am na loo xam ne audace la koy may, da ngay nag jëlal affaire yi liñ naan da ngay jël say devant. Yaa ngi dégg? Garga fi mu nekk nii pour man loolu la war a def. Adversaire am nag bi ma gis te nga gis ko, ñëpp gis ko, ñu tudd ko léegi, mooy moog Malick Niang. Fi mu nekk nii ñooy ay adversaire potentiel yu war a bëri.
Mais Garga, est-ce que nekkul Zoss mooy jël ay adversaire am ñi mu war a bëreel, Zoss moo leen di jël?
Waaw, parce que côté boobu li tax Zoss di jël ay adversaire am, Zoss da ko gën a baax communication. Parce que tool tamit nit ñi dañ ko soxla. Xam nga Zoss dafa ñëw def benn communication boo xam ne ak di wane loo xam ne tamit promoteur yi dañ koy soxla, amateur yi di ko soxla, sponsor yi di ko soxla. Ndax Zoss it affaire bi nag liggéey la. Yaa ngi dégg? Liggéey nag su jotee nag il faut nga am loo wane. Garga côté boobu boo xoolee daf ci xaw a.
Maanaam Zoss day jaay combat.
Voilà, Zoss li gaa yi soxla la man, maanaam indi soo indi lépp dinay teglante na ay defet, mais gis nga combat yu baax lay am. Te fii laa la koy waxee, bis buy bëriwaat di nga gis ne adversaire bu baax lay am. Adversaire nag saa bu ci génnee adversaire yi sa waay di soxla, yi Garga yi soxla, des fois promoteur bi day gën a bëgg kële, parce que Siteu gis nga fi mu mujj tey digganteem ak Garga, ah moo mujj digganteem ak Zoss moo mujj woon taxaw ba tax na kon Garga Mbossé mënoon na bëreeg Siteu, mais da ko mujj ñàkk ba Siteu Zoss di magam la mujjee jël bëreeg moom daan ko. Te yooyu bu yàggee day dem ba handicapé sa carrière. Xam naa loolu bokk na ci. Kon Garga il faut nga xoolaat yooyu bu baax a baax. Ah, di leen nuyu, di leen ziar rek, di leen.